Bi nga xamante ne ji feeñ na jamono moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré 1857, 1864 la ko way juróom dalal am njàng. Boobu Serigne Makhtar Mbaye Kéré mi ngi toll ci juróom-ñaari at. Waaye xam nga ne Serigne Makhtar Mbaye Kéré, boo xoolee am njàngam, Serigne Makhtar Mbaye université la, ndax tolluwaay yi mu jaar, boo xoolee way juróom jàngal na ko, jàng na Jokkantin ci Serigne Jokkaan, jàng na Kayre Lambaay ci Serigne Kayre, jàng na ci ay borom xam-xam yu bari, waaye itam jàng na ci borom université bu mag bi nekkoon Ndar, muy Maam As Kamara yi nga xamante ne jii gaay yàlla yëpp jaar nañ fa ci yokk seen alluwa. Xam nga ne Maam As Kamara moomu am na fa ab diir, te bi mu fiy dem itam xaw naa sori ci xam-xam. Maam As Kamara moomu ci la Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré nekk di jàng ba yàgg mu ne ko: sama itti jëpp dafa nekkoon ci laxas dem gànnaar ngir yokki sama alluwa. Maam As Kamara ne ko: su ma sañoon nga toog ci réew mi, continuer fi di fi jàng ak di fi jàngale, yëkkati 50 dongo yoo xamante ne ji dañuy jàng alxuraan ak 60 yi jàng xam-xam, féetale leen Serigne Makhtar Mbaye Kéré mu di leen jàngal. Waaye teewut itam Serigne Makhtar ab diir bu gàtt la ko def, itam jëpp nekk ci lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: utlubul ilma walaw bi siin, dem leen sàkku ja xam-xam donte ne da ngeen di laxas ba réewum siin. Mu dellu siwaat ne ko: man daal sama itte jëpp li ci nekk mooy wël raxas dem jàngi. Maam As Kamara ne ko: bon man ngaa dem. Mu daa dem di dem ñetti jëtti néeg googu nga xam ne fa la dëkkan, daa di tàggu Maam As Kamara, dem tàggu magam Serigne Cëll Mbay. Keroog bi mu tàggoo Serigne Cëll Mbay, Serigne Cëll Mbay li mu ko wax mooy: man dey damaa jàppoon ne soo dikkee fii da ngay moom jamono, waaye duutoo topp ci kenn, ndax man mii di sa mag, li àlluwa ji di gàtt gàtt ak xam-xam bi mool yaay bajantu ca gànnaar maa ngi leen di seen. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré na ko: waaye bàyyil nu wuy ji Sëñ Tuubaa rek. Fekk li jiitu sëñ Maxtaar di wax loolu, Sëriñ Maxtaar bi mu tàggoog ñoom ci loolu ba noppi, dafa laxas dem ca dex ga ngir xaal fa gaal wala dara loo xam ne dina ko mën a yóbbu mu jàng. Mu taxaw fa diggante bu yàgg, gisul lu ko yóbbu, waaye amut lu may Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré dégg luy wax ak moom naan ko: Maxtaar Mbay Kéré, demal wuy ji Sëriñ Touba. Maxtaar Mbay Kéré, demal wuy ji Sëriñ Touba. Maxtaar Mbay Kéré, demal wuy ji Sëriñ Touba. Waaye Sëriñ Maxtaar Mbay gisul li koy woo. Mu daal di wàññi ko ñëw ci Maam As Kamara, fekk Maam As Kamara gisoon na Seexul Xadim lu jiitu loolu, ngir Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti masoon nañ faa jaar. Maam As Kamara ne ko: Sëriñ Touba de ku jub, ku baax, ku maandu, ku ragal yàlla laa xam ci moom, bon moo lay woo, demal nga wuy ji ko. Keroog Sëriñ Maxtaar bi mu waajee di ñëw, wax nañu ne am na ñaari leer yu nekkoon ca marché ba, ñu di ko misaale lu mel ne ay biddiw doon ñaar. Keroog bi sëñ Maxtaar waajee di fekk si sëñ Touba, benn bi daa fay. Waaye teew sëñ Maxtaar Mbay ak ngëmam gën a dëgër ci fekk Cheikhul Khadim Mbàkke Kajoor. Bi mu waajee ba ñëw, keroog bi mu ñëwee ba jébbalu ci sëñ Touba jaayante, benn biddiw ba fayoon daal di takkaat. Waaye bi mu jébbaloo ci sëñ Touba, sëñ Touba daa yëkkati Safinatul Amaan boobu julli bi ak boobu ñaan bi. Nga xam ne Safinatul Amaan boobu julli bi ak boobu ñaan bi, Sëriñ Touba taalif na ko lu yàgg, am na ñu ko joxoon ci mag ñi sax ngir ñu jëfandikoo ko, mu doonan ñun ñu ràññee ci taalibe yi, waaye ku ko jëfandikoo doo ko mën a continuer wala doo ko mën a defee ni ko Seexul Xadim bëggee. Keroog bi Sëriñ Touba dikkee, bi sëñ Maxtaar dikkee, sëñ Touba yëkkati ko jox ko ko moom Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré.
Wéyal na Safinatul Amaan boobu julli boobu ak boobu ñaan bi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ba ni mu làqoo te ma su cee jël benn bis. Bi mu jébbaloo ci Cheikhul Khadim itam, Sëñ Tuubaa dafa yëkkati ab sartu jox ko Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko doxal daggale ma sayu xat. Bi Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ne wëriñ wan ko tedd ki ginnaaw, Sëñ Tuubaa joxar bi ko ni leen jëmma ngee di dem joo xam ne kenn sañatu koo liggéey loo ko lu may Ahmadu. Bi Sëñ Maxtaar jógee foofu ñëw am 15 fan rek ci kër gi, Sëñ Tuubaa yiwi ko, seexal ko, ñaanal ko mu delluwaat ab dëkkam. Waaye ba muy dellu, laata muy àgg ca dëkk ba, 30 taalibe jébbalu na ca moom ci yoon. Waaye ba mu àggee itam, naka jëkk itam yëpp moo yittey murit, bay ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Cheikhul Khadim ak yar ak njabootam ak di leen teg ci siraatal mustaqim. Fu mu samp daara fu nekk, samp na jàngalukaayu alxuraan ak xam-xam ci wet ga, ndax xam na ne almadarisa xablal masajid, jàngukaay yi ñoo war a jiitu jàkka ji. Noonu la mel itam bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi nag. Sëriñ Maxtaar, bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, Sëñ Tuubaa da koo bàyyi ci ñetti ndigal. Benn ndigal bi mooy Sëñ Tuubaa jox na ko ndigal ne ko del bay dugub di ko yóbbul sama njaboot ga nekk Daarul Alimul Xabir ci Sëñ Abdourahman Lo, dee leen yët seen ab dund. Ñaareel bi, Sëñ Tuubaa jox na ko ndigalal dénk ko Maam Cerno Ibrahima Faati. Ñetteel bi, Sëñ Tuubaa jox na ko ndigalal Safinatul Amaan boobu julli bi ak boobu ñaan bi bu mu ci jël benn bis. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré, Sëñ Tuubaa dem ci tukki bi bàyyi ko ñetti ndigal yépp. Waaye teewut mu continuer at mu jot moom Sëriñ Maxtaar day bay dugub ju bari ci Kéré. Kéré lay rabbe sàq yi ba mu daj, jël perkaal bu demee ba Daarul Alimul Xabir muy ndaam ci njabootuk Sëñ Tuubaa gi, Sëñ Daam Abdourahman Lo, fa la ñuy daal di rabbewaat sàq yi ba mu jekk, jël perkaal bi wërale fi sotti ci dugub ji, Sëñ Daam Abdourahman Lo ñaanal ko mu àndaat ak mbooloo ñu ñëwaat Kéré Mbay. Noonu itam la toppe Maam Cerno Ibra Faati ci ndigale ko Seexul Xadim jox. Safinatul Amaan bi itam mosu ko wute benn yoon. Ba tax na keroog bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, mbooloo mi di rëj rëj di fekk Cheikhul Khadim njaareem, Sëñ Maxtaar demut, moom fi mu toog rek la toog. Borom Daaru Muxti yëg ne Sëñ Maxtaar Mbay demut, mu woolu ko, mu ñëw, mu ne ko: "Ndax da ngaa yëgul ne Sëñ Tuubaa ñibbisi na?" Mu ne ko: "Yëg naa ko kay." Mu ne ko: "Xanaa nammoo ko?" Mu ne ko: "Namm naa ko kay." Mu ne ko: "Lu tax bon demoo?" Mu ne ko: "Sëñ Tuubaa bi muy dem damaa boole woon ak yow, te dégguma fu Sëñ Tuubaa yónnee laaj ma, te yow itam waxoo ma benn yoon ne ma demal. Ma jàpp ne damay toog ba am ndigal, wala ndax Sëñ Tuubaa damaa bëgg a bàyyi ak yow, moo tax ma xaar, ma toog di xaar ndigal." Maam Cerno yéemu ci jëf ji lool, daan ne ko: "Bis ni ki tey nag am nga ndigal, mën ngaa dem fekk Sëñ Tuubaa njaareem." Ci la soge amee ndigal ci borom daaru mi ko Sëñ Tuubaa dénkoon, daal di dem fekk Seexul Xadim njaareem. Waaye itam bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñibbisi, ba ñëw ñu koy ganale, ba Sëñ Tuubaa ni mu ñëwee njaareem atam lasasin muy 1330 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeeg 1912, ba ca déwén sa nag di alsasin tombeeg 1913, korite googu seex yu bari ak taalibe yu bari danoo ñëw njaareem, daal di fi waree si, jullee si fi it ngir namm guñ namm Sëñ Tuubaa. Seex yi ñëwoon njaareem jullee si fa, Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci la bokkoon. Waaye biñ dikkee keroog, lu yéeme dafa xew ci jataay bi, ndax bi mbooloo mi yépp dajee di nekku tedd ki, Sëñ Tuubaa bi mu ne tëll dane na Maxtaar Mbay Kéré jiite mbooloo mi. Te jiite googu Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré jiite woon mbooloo gi, Sëñ Tuubaa ci ginnaaw Sëñ Maxtaar Mbay Kéré la sàppe bokk ci julli gi. Te Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba ñëw, ñi ko jiite ak julli da nga leen di lim, boo nee benn, ñaar, ñett, ñeent, doonu juróom. Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré jiite Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa sàpp ci ginnaaw Sëñ Maxtaar, Sëñ Maxtaar Mbay moo jiite korite googu 1913 ci Njaaréem. Bin jullee julli gi ba noppee tam, Sëñ Tuubaa joxaat ko ndigal ne ko jàngal xutba bi. Wax nañ ne Sëñ Maxtaar bi muy dem di jiite ji mbooloo mi, am na ku ne ko koros ba mu ñëw, mu ne ko: "Kaay ma jox la yére nga sol ko", ndax yére yi Sëñ Maxtaar soloon jamono yooyu dafa xaw a woyof. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko: "Li Sëñ Tuubaa taamu ci man ba di ma jiiteloo mbooloo mi nekkul ci col." Bi Sëñ Maxtaar jiitee mbooloo mi ba noppi, Sëñ Tuubaa ne ko jàngal xutba bi. Mu jàng xutba bi. Keroog bi Sëñ Maxtaar jàngee xutba bi ba pare, Sëñ Tuubaa daa dugg ci biir woolu Sëñ Malick Ndiaye. Mu ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko: "Malick Ndiaye." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Waxal mbooloo mi ne leen bisub tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Kéré ku nekk di nga texe. Bisub tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Kéré di nga texe." Keroog dañoo yëkkati lu kawe teg ci Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ngir mbooloo mi man di ko gis. Sëriñ Masamba Mbàkke jëkk yëkkati junneb dërëmi ngurdu ak garaam mbubb bu ñu daamina daamina bu rafet jox ko Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko maa ko màggale ndigalal Sëñ Tuubaa li. Keroog mbàjj mun lal diggante bu gàtt lay am, mbàjj mi fees dell, ñu takk teg fee, lal meneen mbàjj. Diggante bu gàtt mbàjj mi takk di teg fee, nit ñi di ñëw di jébbalu, di jaayante, di joxe seeni addiya. Waaye li lay wan ne Sëñ Maxtaar Sëñ Tuubaa rek la déggoon, bi muy nekkee ci mbooloo mi ba waxtu wi ko Sëñ Tuubaa joxoon mu war a julli Safinatul Amaan bi jot, dafa am ku moo mu ñëw, mu ne ko: "Kaay toogal ma fii ci place bi, wéyalal ma liggéey, ma dem jëfe ji ndigalal Safinatul Amaan la ma Sëñ Tuubaa joxoon. Ndax ba ma ko joxeek léegi am na 30 at ci ren jii te masuma cee jël benn bis. Kaay xaar ma fii ma soog a dem defe ko", ngir fonk ndigalal Cheikhul Khadim. Korite googu bi mu jàllee ak gàmma ci toppaat.
Gàmm gi seex yi dañoo ñëwaat njaareem comme niñ ko defee woon ci korite gi. Waaye bi ñëwee, seex bu ñëw siyaare si daa di jàll, seex bu ñëw siyaare si. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré bi mu ñëwee siyaare si ba noppi, sëñ Tuubaa daa dellu woo sëñ Malick Ndiaye. Sëñ Malick Ndiaye ñëw, sëñ Tuubaa ne ko: waxal Maxtaar Mbay Kéré ak ñi mu àndal nañu dem ci keesu ñeenteel bi nekk ma fa, maa ngi ñëw. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré boobu mbooloo mi mu àndaloon, sëriñ Moustapha Mbay ci la bokkoon, sëriñ Ibra Kumba Jaabi Juuf ci la bokkoon. Ñu dem ci keesu ñeenteel gi xaar fi sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa agsee, sëriñ Maxtaar siyaare ko ñaari dërëmi, 2000 ngurdu ak 200. Ci saako la ko defan, saako bu nekk mu def ci 1000 ngurdu ak 100 dërëmi ngurdu. Bi mu dikkee siyaaree ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa tam yëkkati ngurdu yu bari siyaaree ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko ngir mu barkeeloo ko. Waaye bin siyaarente ba saafonte ba pare, sëñ Tuubaa daa ngëpp ci ñaari loxoom suuf ba mu fees dell, jox sëñ Maxtaar Mbay Kéré mu téye, muy benn ngëpp. Sëñ Tuubaa ngëbaat ci ñaari loxoom suuf ba mu fees, mu jox sëñ Maxtaar mu téye, muy ñaari ngëpp. Mu ngëbaat ci ñaari loxoom suuf ba mu fees dell, mu jox sëñ Maxtaar mu téye. Sëñ Tuubaa ne ko: Maxtaar Mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll nii. Yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll nii. Moo tax su ma déggee ñu ne sëñ Maxtaar Mbay borom mbooy àjjana yi, dama naa leen xanaa àllub àjjana kay ngeen di wax, waaye ku ko dépassé nay mbooy. Ndax ñetti nga bi suuf la ko sëñ Tuubaa jox ne ko lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll nii yowmal xiyaam. Nga xam ne sëñ Maxtaar Mbay Kéré jagle yi mu amoon ci sëñ Tuubaa jëmm fekk ko ci néew na lool. Déggoon sëñ Tuubaa ba mës sa bëgg am dara ngir Seexul Xadim. Daa am bis taalibe yi daje, ay taalibeem bi daje ne ko: sëriñ bi, dañoo gis ne seex yu baree bari léegi am nañ oto, dañoo bëgg yow itam nga am oto. Daa di dajale seeni addiya, bay mbay mu bari, daa di jël xaalis bi jox ko sëñ Maxtaar ne ko dañoo bëggoon nga dem wuti oto. Sëñ Maxtaar am ñum tànn ci dëkk ba ne leen léegi génn leen ñu ànd wuti oto. Bin génnee ànd di wuti oto, sëñ Maxtaar ne leen nan jaar njaareem. Bin jaaree njaareem, mu ne leen nan siyaare ko tedd ki. Bin siyaaree sëñ Tubaa, xaalis bi sëñ Maxtaar nar na jënde oto mu jël ko jox ko sëñ Tubaa. Bi mu génnee ñim àndaloon ne ko ana xaalis ba, mu ne leen jox naa ko sëñ Tubaa, du ma war ab oto ngeen di tànku, defal naa leen ko oto boo xam ne du yàqu du réer ba àjjana. Génn ànd ak mbooloo mi dal di ñëwaat Kéré Mbay. Keroog bi ñu dikkee, waa dëkk bi dañ leen doon gàttandu ne leen ana oto bi, wala boog dañ leen a jox këyit. Sëñ Maxtaar ne leen wóor ne du ma war mukk man Maxtaar Mbay Kéré bàyyi leen ngeen di tànku, def naa ko oto boo xam ne du yàqu du réer ba ëllëg yowmal xiyaamatil ajjan, yowmal xiyaamatil akbar ba àjjana. Oto ba jox xaalis ba jox naa ko sëñ Tuubaa addiya, xaalis ba jox naa ko sëñ Tuubaa addiya. Noonu itam la meloon ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Mas naa gis aw nag wu rëy, waa këram di yéem nag wi ngir rëyaay bi. Sëñ Maxtaar ne dem leen laajal ma nag wa lu muy jar, buñ leen ko waxee ngeen ñëw wax ma ko ma jënd ko, ndaxte lu rëy lu nuy soow moom sëñ Tuubaa rek ko jagoo. Lu rëy lu nuy soow sëñ Tuubaa rek ko jagoo. Nga xam ne sëñ Tuubaa la tegoon bët, doon koo xam ne itam dafa sàmmoon moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Bu nuy wër koo xam ne nii dañuy wax ne wareun, koo xam ne nii dafa sàmm, soo ëgsee ci sëñ Maxtaar Mbay Kéré taxawal. Xam nga ne ndëggool sëñ Maxtaar Mbay Kéré li am na ay góom yu nekkoon ci suufu tànkam bi. Am na kenn ci njabootam gi ku ko mas a laaj na ko waaw góom yi ci sa tànk bi lu la ko def? Sëñ Maxtaar ne ko damaa dëgg fu ñu doon mooyee yàlla, damaa dëgg fu ñu doon mooyee yàlla. Am na boo xam ne itam muy dugg ci néeg, néeg bi buntub sarale la. Bi sëñ Maxtaar di dugg ci néeg bi, néeg bi am buntub sarale, sëñ Maxtaar di jàll, am soxna suy jàll. Sëñ Maxtaar mbaggam sëñ Maxtaar laal mbaggam soxna si, te sëñ Maxtaar xamul sax ne jigéen la riisool. Waaye bi mu demee ba xam ne kim riisool jigéen la, dafa dem ca matt may tàkk, mu jël ci ak matt goo xam ne ma ngay tàkk, teg ko ci mbagg mi ne ko yow fii laa lay lakk bala ñuy dem yowmal xiyaamatil akbar ñu di la lakk, fii ci àdduna laa lay lakk. Ngir sàmm gum sàmm woon ak ragal gum ragaloon yàlla ak bàyyi xel gum bàyyi woon xel ku nekk ci ginnaaw Seexul Xadim ana wan meloo la war a am. Ndax ñoom mag ñi dafa am lu ñu daan wax, dañ daan wax ne tijaaratul ilmi tabuuru wa tijaaratul adabi lan tabuuru. Ñoom dañ daan wax ne maanaam commerce am xam-xam day lamb, waaye commerce am yar ak taalibe bi du lamb. Ñoom loolu lañ daan wax, tijaaratul ilmi tabuuru wa tijaaratul adabi lan tabuuru. Marchandise moo xam ne nii moom xam-xam la, foo ko jaay lay lamb, waaye marchandise am teggiin ak marchandise am taalibe du lamb mukk ci àdduna. Noonu itam la meloon ci mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi. Boo dikkee digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ meloon. Am na bis boo xam ne nii muy tukki bawal ànd ak benn taalibeem bu nuy wax Laay Loo. Ñu ñëw ba jub kaw Sara Fall, Sëriñ Maxtaar Mbay wax Sëriñ Laay Loo ne ko nañ teggi kaw Sara Fall ndax Cheikh Ibra Fall taqentaan la, buñ fa jaaree dañuy téye. Nekkete Cheikh Ibra Fall séen na sëñ Maxtaar. Cheikh Ibra Fall yónni ndaw daan ne ko demal dabali ma sëñ Maxtaar mële, fekk boobu sëñ Maxtaar Mbay Kéré mbaam la war. Bi ndaw la ñëwee dab ko ne ko ñëwal wuy si Cheikh Ibra Fall. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ibra Fall fekk waxtoo koor la, Cheikh Ibra Fall ne ko damaa bëggoon ngeen yendoog man. Bi mu dikkee sëñ Maxtaar daa di wax sëñ Laay Loo ne ko lii taxoon ma ne la Ibra Fall taqentaan la, ku fi jaar mu téye la, waaye nan yendu. Bi ñu toogee ba waxtoo añ jot fekk waxtoo koor la, Cheikh Ibra Fall yónnee ko këllub soow ak këllub laax.
Daan ne ko boo demee nel Maxtaar Mbay Kéré looloo def añam. Sëñ Maxtaar ne ndaw li delloo ko te nga wax Cheikh Ibra Fall ne ko man damaa woor. Cheikh Ibra Fall waxaa ndaw li ne ko dellool joxaat ko sëñ Maxtaar te boo demee nee ko sama këllub sow boobu ak sama këllub laax boobu moo ëpp tuyaa ba fopp kooram googu. Waaye bi nga xamante ne ji sëriñ Maxtaar da lay woon ne ab tànkam ci sariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara la ko tegoon. Loolu mu naa sariatu xaqiqatu lay boole. Bi ñu dikkee Cheikh Ibra Fall wax ko loolu, sëñ Maxtaar amul lu mu ciy teg, dana gees sëñ laay loo rek daan ne ko nanu añ bu ñu demee fayaat koor gi. Nanu añ bu ñu demee fayaat koor gi. Nga xam ne benn bis boobu la sëñ Maxtaar masa dog ci kooram te ba mu ñibbee da koo fayaat. Doon na koo xamante ne jii sariya ak xaqiqa da koo boole woon ci côté yépp. Doon na koo xamante ni ji itam addunaam yëpp ak yëngutoom ak dalam. Xam nga ne sëñ Maxtaar Mbay Kéré àgg na ba ci sëñ Tubaa di ko tuddeel boppam Maxtaar Dugub. Sëñ Tubaa moo tuddee sëñ Maxtaar Mbay Kéré tur woowu Maxtaar Dugub. Sëñ Tubaa ko ko tuddeen ngir bay ak dugub goo xamante ne jii sëñ Maxtaar Mbay Kéré ngi ko doon bay dugub di ko indil sëñ Tubaa ak di ko indil njabootu sëñ Tubaa gi ginnaaw bi sëñ Tubaa nekkee ci tukki bi. Ba tax sëñ Tubaa ko tuddeelal boppam Maxtaar Dugub. Te arab yi dañuy wax ne faalam bi anna kasratal asaami dalilatun anal musamma saami. Lépp loo gis mu bari tur rek day tegtale njàmbaari borom tur wa. Te sëriñ Maxtaar Mbay Kéré boo xoolee ay jagleem loolu ci la bokkoon. Doon na itam koo xamante ne ji dafa amoon kóllëre, xam fi muy teg tànkam ba bi ku tedd ki làqoo, mag ñu baree baree bari dañoo ñëw ci sëñ Maxtaar Mbay di ko laaj moom ana wan yoon lay aw ngir ñoom ñu fekk si ko ci, ngir dégg gi mu déggoon sëñ Tuubaa, ngir ñu dikk bokk ak sëñ Maxtaar yoon woo xamante ne ji ci la ñuy tënku, ci la ñuy aw. Doon na itam jëmm joo xamante ne ji alquranul karim ak hadis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak mbindam Cheikh Ahmadou Bamba rek la daan tegtaloo. Mësaam jënn yitte ju may Cheikhul Khadim. Kon nag kooku kenn la koo xamante ne ji ku jar di màggal la, ku jar di fàttaliku la, ku jar di bàyyi xel la ci anam yëpp, ndaxte itam dañoo liggéeyal Cheikhul Khadim ba làq ngërëmam. Kon nag noo ngi tuubaat bu baax a baax, di tuubaat kàddu yi nga xamante ne ji nu ngi ko yëkkati ci sunu kanam kilifa yi, leen xamal ne ndigal rek la, te sëñ Tuubaa waxoon ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Noonu nay wax na waxtu wi jeex na. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Cheikh Ibrahima Mbaye mi nga xam ne mooy lépp Serigne Mokhtar Mbaye Kéré mi xalifaab sëñ Mokhtar Mbaye Kéré. Di ci teg nag Serigne Bar Sarr mi nga xam ne day jàmbaar ci kër Cheikh Mokhtar Mbaye Kéré, sëñ Moustapha Mbaye Kéré. Di siyaar itam Serigne Sayer Diop mi nga xam ne lépp loo xam ne sëñ Ndiaga Mbaye dana koy wax, dana koy faral di jaarale ci moom. Di siyaar itam Serigne Ousmane Sarr, li leen xamal ne Serigne Moudou Mbaye ak Serigne Khadim kët rafetlu nañ seen teewaay bu baax a baax a baax, bég nañu bu baax a baax a baax ci seen teewaay, réylu nañ ko lool. Mu mel ni nag wax dina ma jafe lool, ndaxte soo amee ñu la waxal, ñu waxal la ba noppi, ñu jox la ndigal di la wax loo day metti lool. Waaye xanaa rek ñu jéem a def la góor ga waxal, mooy burum lu cin cin nag ku ko burum lu moom biir bu weex mbaa ginnaaw bu ñuul. Ñu dellu wax ne guy moom bu daanoo ren ba déwén ñu cay sàkk laaloo des na reen. Reen ba nag mooy kan? Mooy sëñ Njaga Mbay mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Muxtaar Mbay Kéré. Lépp lu ngeen xam ne dégg ngeen ko fii ñu wax ko ci sëñ Muxtaar Mbay Kéré ma toppal Sëriñ Touba. Fan yu néew ci ginnaaw sëñ Abdou Mbay Kéré mi suñu yaakaar te ëllëg wax nanu ne mu ngi ci sëriñ Njaga. Xamal nanu ne lépp lu suñu borom bëgg, Seydina Mohamed bëgg ko, Serigne Touba bëgg ko, dëxëñ na ko ci jëmmi sëñ Njaga Mbay mi fi xalifaab sëñ Mokhtar Mbay Kéré. Ñépp di dégg mu ne keneen kuy wuti leneen feneen dangaa bëgg a dem day wuti lu la neex, waaye bu dee yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba rek mu ngi ci sëñ Mokhtar Mbay Kéré. Ah, kon nag nun war na noo xamaat kon leen am mooy lan. Sëñ Mokhtar Mbay Kéré nag ba mu defee ndam yooyu fi sëriñ bi wax yépp, Sëriñ Touba da koo woo ne ko waxal li nga bëgg ma defal la ko. Mu ne ko nga dencal ma sama lépp ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag képp koo xam ne taalibeeb sëñ Mokhtar Mbay Kéré nga, Bis ni ki tey li nga war a jaajuwaat mooy jublu ci suñ borom rek te bàyyi àddina. Kon nag nan góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré de ibnu Serigne Mokhtar Mbaye Kéré wax na ne Serigne Touba ci boppam moo woolu Serigne Modou Moustapha, woolu sëñ Fallou, woo Serigne Mouhamadou Lamine Baara, woo maam Thierno Birahim, woo Serigne Massamba, woo maam Cheikh Anta, ne ko dama bëgg ngeen jàpp Serigne Mokhtar Mbaye Kéré te fasanteeg moom kóllëre te xam ne bokkut ak ñi fi nekk, ndaxte moom de bi muy ñëw ci man andaalu benn sikk. Serigne Touba ko wax. Kon na ngeen ko téye, ndax moom de fu ko neex lay jaar. Loolu nag moo andi woon kóllëre googu ak maam Thierno ba Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi, lépp loo nga xam ne Serigne Touba dolli ko Serigne Mokhtar Mbaye Kéré dolli ko na ko ci Serigne Touba, la ci ëpp ca maam Thierno la jóge. Ndax maanaam yoonu murit Serigne Mokhtar Mbaye Kéré moo nekkan social ga, moo nekkan ministre des finances ca jamono yooyu. Kon nag képp koo xam ne sëb sëriñ ci loolu la nekkan, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax te jubal. Ku Serigne Touba woo ne ko loo bëgg, mu ne dencal ma lépp ba ëllëg yow mal xiyaam. Sëñ Abdou Mbaye Kéré dane ma sëñ Mokhtar Mbaye Kéré de ba coow li jóg ci yoonu murit dane lay lay cëpp, lay lay cëpp, lay lay cëpp, man Matar maa ngi ci cëpp ja, ñëpp dinañ ma fa fekk. Cëpp ja nag mooy lii. Liñ ciy dolli rek muy Serigne Khadim mi nga xam ne moo woote bis bi, moom day kenn ci kër gi, ndax baax na, yaatu na, tabe na, yaru na, yéene na ñëpp jàmm. Te na xam ne at yi mu am, kéemtaan yi fi sëriñ bi wax yëpp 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 yëpp, kéemtaan yi fi sëriñ bi wax yëpp yëpp yëpp, bi ko sëñ Mokhtar Mbaye Kéré di am, bi ko sëñ Mokhtar Mbaye Kéré def, at yii mu am moom la sëñ Mokhtar Mbaye Kéré aman. Ndax ay atam weesul woon 26 at bi mu defee tournée bépp bay dem ci sëñ Touba. Kon nag doon ndaw teewuta am fulla, teewuta am ngërëmal Sëriñ Touba. Kon nan góorgóorlu waat nag te see xam ne sëñ Matar moom mësta nekk ci lenn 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 loo nga xam ne ay caaxaan la. Bàyyi lu fi ku mat muy kan sëñ Moustapha Mbaye Kéré, mu defar lépp. Ku dawal ab otoom jëm ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, oto ba paan mu ne nan ko suul, gasal leen ma oto bi suul ko. Ñu ne ko sëñ bi tee nga koo maye, mu ne ko koo ko maye lor ko, oto bu ñu siyaare ji muy paan. Ñu ne ko sëñ bi jaay ko, koo ko jaay gàddu àqam, nañ ko suul. Ñuy nakk nakal mu ne bu ngeen ma bëggee di gis suul leen oto bi mbaa ngeen suul ma. Googu ngëm fu mu amati. Kon képp kuy taalibeeb Kéré war ngaa taxaw ci li nga doon. Kon nag xam naa ne dañuy jëm ak gàddal kàddu yi foofu, ndax ku toll ni sëñ Cheikh Diom Mbaye bu taxawee yàkkamti loolu am fu muy jànge ji, ku guddal rek yaa ngi lor. Kon ñu ngi jégglu ñëpp baax a baax a baax, di siyaare ahlu Daar Rahman yi nga xam ne Cheikh Abdou Mbaye Kéré ku mu raw Daar Rahman la la rawee. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar kullu Mbàkke, di siyaar kullu Seexu Serigne Touba bu fi teew. Li leen xam ne Serigne Muudu Mbaye ak Serigne Khadim Mbaye kontaan na ci seen jotaay yi lool lool. Te xam ne sëñ Mokhtar Mbaye Kéré nag ku amoon ab laami soog seexi Serigne Touba yi jëflanteeg Serigne Muudu Mbaye la ci, ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Mamadou Diouf Lambaye way juróom ko wax sëñ Aline Diouf joxoon na doomam sëñ Mokhtar Mbaye Kéré mu tudd Roq Diouf. Roq moomee yàggu fi wàccub liggéey, at mooma ku fa juddu Kéré dañ laa tudde Roq, mooy roq yi ngeen di dégg Kéré yu bari yooyu. Sëriñ Mout Diouf Lambaye la sëñ Alioune Diouf Lambaye nattoon mu des, Sëriñ Mout Diouf Lambaye ñëw mottali ko Sëriñ Moudou Mbaye mii, daal di jël doomam ñu koy jox, ñu koy wax soxna Faat Say Diouf, jox ko Cheikh Abdou Mbaye Kéré mu am ko. Kon moom loolu firndeel na ne.
Sëñ Muxtaar Mbay Kéré seex yépp la amaloon te jàmm. Am na seex bu mag a mag a mag a bu ñuy wax Sëriñ Jiili Waadaan. Li ngeen di firnde ne Sëriñ Touba da daan digal sëñ Muxtaar Mbay Kéré muy dimbali ñépp. Dafa am benn taalibe sëñ Abdou Mbay Kéré bu bëggoon soxna, dem ci waa kër sëñ Jiili Waadaan bëgg ko fa. Bi mu àkkee ci waa kër sëñ Jiili Waadaan, Sëriñ Bamba Sugu moo fa nekk di xalifaam, ne ko demal andi sa kilifa. Mu ñëw andi Cheikh Abdou Mbaye Kéré ibnu Cheikh Mokhtar, yóbbu ko ne ko kii mooy sama kilifa. Mu ne ko yow loo bokk ak sëñ Mokhtar Mbaye Kéré? Mu ne ko sëñ Mokhtar Mbaye Kéré moo ma jur. Mu ne ko ah, kooku doomam a ngi ci kaw suuf. Mu ne ko man mii doomam laa ak sama mag sëñ Thierno Mbaye. Mu ne ko sëñ Mokhtar Mbaye Kéré de keroog ba sëriñ Touba seexalee Jiili Waadaan, ab leetar la ko bind ci sama kanam man sëñ Bamba Sugu. Sëñ Touba bind leetar bi jox ko bàyyi ne ko demal jox ko sëñ Mokhtar Mbaye Kéré. Ba mu ko joxee sëñ Mokhtar Mbaye Kéré, sëñ Mokhtar Mbaye Kéré da ko ne sëriñ Touba dane naa la yoral dundab ren ba déwén ba nga mën a sañ cëb dëkk. Kon firndeel na ne sëñ Mokhtar Mbaye Kéré nag amut woon moroom. Wasalaam.
Xaritu biya aynan wali nafsa tayyaban wasaltu biya lillahi sil fatqi warradghan xadallahu wajaati biman jaana biha wa inni biha abdun xadimun ma'al idgham. ملكت برب المخجل الموج واليماء بمني الذي ينزى ذا الفلك كالخمية مرامي وعجات لرب توجهان بحمد وشكري ولكان بسكمان مردي كوني واب عبد ربي خديم من أغتيب بشكري والحب سعزمان مساياك يا كلي لدى الكل خرج اللات ولكنها جلت عن الشر والنسماء مقامات خير الخلق عن غير ربيع مغيابة فلتقرأ عن سرة النجم. مقامات خير الخلق عن غير ربيع مغيابة فلتغر عن سرة النجم. محمد المختار لا خلق مثله سيدنا محمد عليه السلام ما من له الأمر كالحكم. محمد المعروف ماء ومن وبالعس معصوص مسون عن الوزن مجيب مجاب مرتدى مغلق عدا مبئ ومبعوث إلى الأرب والعجم. مدير جل الله دجانا محللان مليسوم من الناس والوهم مدينة علم مر تجل منة لنا جريء ومنجم من ذنوب ومن ظلم. ما الله أني بي نبي كل فاسد وزرت بها عبد خديما بلا خم.
من الله رب الأرض أبغي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. من الله رب الأرض أبغي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. Dex ak kere man laa naane, dex ak kere man laa naane, man ak Babakar Sadiq Jaxate dono xuus ci géeju Bamba bay xelli meew mu neen. Dex ak kere man laa naane, ku sopp Cheikh Mokhtar Mbay defal ni nu màggal. Dex ak kere man laa naane, man ak Babakar Sadiq dano xuus ci géeju Bamba bay xelli meew mu neex. Sëriñ bee di géeju Yàlla, ndaxtil ba mel ni ñeex borom Tuuba. Sëriñ boo la mbaa jeeg mbuuti biiram mu andi teex. Amoon na doj woo xamante ni bii kun jàpp teg la ca kaw. Jinne yi doj wi daal lay fiir ndegam doo Sëriñ Tuuba. Defi nu magal maami Sëriñ Cheikh Mbacké Daaru Rahmaan. Amoon na nag woo xamante ni bii jaloon ni tey bañam. Boole nanu ak nag woowe mu janloog Sëriñ Tuuba. Boole nanu koog gaynde gu am 10 fan yu mu lekkulu ñam. Gaynde ga ñëw foofu ca kanam Cheikh Bamba doomi Maam Jaara. Ana soppay borom Tuuba. Boole nanu ko gaynde gu am 10 fan yu mu lekkulu ñam. Gaynde ga ñëw foofu ca kanam Cheikh Bamba doomi Maam Jaara. Jërëjëf. Ahmadu borom jaam ñi, Cheikhul Khadim, borom tukki bu sori bi ci sëriñ ca bu baawaan bi. Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, tukkeem bu sori bi te metti lool te yàgg lool, moo waral màggal gi, waral jumaa ji, waral xëlëf xëlëf ji nu mel ci baayu Sëriñ Saaliw ooy borom Gabon. Sëñ Bamba mujje woote ëppi dongo. Mbakke yaa gën a gëmle, balaay sa yaa gën a siiwle. Lambi diine Xaadima man, Bamba doomi Maam Jaara. Ay Sëriñ Tuuba sunu waaji, ñi ko bëggoon seexal na leen. Borom njaareem, ñi ko bañoon jégal na leen. Ña xaddi woon neexal na leen. Kenn du doomi Maam Jaara. A jumlatan xad sala soobi dalalim man lam yakun waladun loo aw walidu. Ay borom Tuuba sunu waaji, fan ya ca Ndar ko ci naan sëriñ, mu naan la bul ma waxati ab sëriñ, te dootuma wooteeti ak sëriñ ku dul Bamba doomi Maam Jaara. Borom Daaru Raxmaan, ana soppe Cheikh Abdoulaye borom der bi, daani nga soo daan bëgga daani bi daan ngir bëgg rocci mbuuti naari daymaan, indi ko Tuuba jox ko Daaru Raxmaan. Ku sopp borom Daaru Raxmaan defal nu màggal Sëriñ Cheikh Mbacke jàmbaar la. Daani nga soo daan Bëgga daani bii daane ngir bëgg a rocci mbooti naari daymaan, indi ko Tuuba jox ko Daaru Raxmaan. Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Ku yor bakkan santal ki la moom mooy Serigne Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Sëñ Bamba daa gore daa maandu, bu ko neexoon kenn du yor satala, kenn du kaalaw, gore leen sant Sëñ Tuuba. War nga ni jaajëf Sëriñ Tuubaay kenn ku ko kennal mu kennal la ba nga bég, foo lamb daj fa la fa gën, sant Sëriñ Tuuba. War nga ni jaajëf Seex Saaliw Mbàkke sang bi. Ana soppey Sëriñ Saal sang bi? Loxo ca kaw ci Baay Saal sang bi. Cantante moo ci des, gore leen sant Sëriñ Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Yoonu Sëriñ Bamba ku ci aw doogal, loxo ca kaw. Yoonu Sëriñ Bamba ku ci aw doogalam te doo daje gaynde gu la naa fi du yoonu Tuuba. Ku sopp Maam Seera Faal doo daje gaynde gu la naa fi du yoonu Tuuba. Waaw waaw, julli ga ca Maayomba keneen du fa dem, julli ga ca Maayomba màggal gi fay na ko, gore leen sant Serigne Touba. Ku sopp màggal gi defal nii sa loxo, màggal gi fay na ko, gore leen sant Serigne Touba. Ku bëgg a màggali defal nii sa loxo, màggal gi fay na ko, gore leen sant Serigne Touba. Seex Sidi Muxtaar loo nu digal nu def, xalifa bi amul maas, loo nu digal nu def. Nga toog ci jal bi yan bi oyof, yaay Serigne Touba. Ana soppay Seex Sidi Muxtaar, togal ci jal bi yan bi oyof, yaay Serigne Touba. Yan bi oyof, yaay Serigne. Kon waylun fa waylun fa waylun ku bañ yoonu murit, gisuma la aljana, nanu ànd ak Serigne Touba. Képp ku ci bañ yoonu murit, ndeysaan ñooy tàbbi aljana, ñun waa kër Serigne Touba. Ku sopp Sëñ Bamba defal nii sa loxo, nooy tàbbi aljana, ñun waa kër Serigne Touba. Aljana, ñun waa kër Serigne Touba. Jërëjëf.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi El Muxtaar, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, di nuyu Cheikh Muxtaar Mbay Kéré, xalifa Cheikh Muxtaar, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njaboot ak Cheikh Muxtaar. Sëriñ Matar moo ma yónni woon fii ci bisab Sëriñ Xaadim bi nga xaay ne bi mu ko jàppee, Sëriñ Xaadim moo waral moo ñëwalal boppam ba ca moom, xam ko ne ko dafa am bis bu may bëgg a naala na defal Cheikh Muxtaar ca Ndakaaru, di ko sant, mënoon mu ñëw ci waxtaan ceeg yow. Sëriñ bi xamal ko ne ko am nga ci ndigal te ànd naa ceeg yow te nanga ko yaatal. Bi mu ci jógee mën na yem foofu, waaye ci ak yaat nanga ko yaatalam gi mu jaar ci Cheikh Bachiru, moom it waxe ko ko noonu. Bi mu ci jógee mu ñëw ci man, ñëw waxtaan ceeg man, na ma ci ku tedd ki laa jógee sëriñ bi, ba jox na ma ci ndigal. Ma ne ko alhamdulilah, ndax lépp lu waay di yëngal rek ci yoon wi, Yàlla dogal na mooy kilifa gi.
Bu ko yëgee ak bu ko yëgut, moom mooy kilifa gi. Te dañuy wax ne tàggu ku la du tere ci sa kilifa lu am solo la. Noonu la ko doxee, waaye noonu la ko yaatalit ci njaboot gi. Sëñ Matar gépp dem na ci ñoom. Ba tax na bi bis bi jóg, ñu dellu ko ko fàttali, ci la ma woo démb na ma na ngay ñëw dem Dakar ca bis ba nga teewal ma ca, ndax maa ca war a na teew. Waaye xëy na am na ay gàllankoor ci wàllu magam ba mënu caa teew. Bi may ñëw ma ànd ak Cheikh Muxtaar mi moom Serigne Cheikh. Bi ma ñëwee ma fekk fi Serigne Mbar Sarr, waaye fekk fi Massayer Diop mi nga xam ne mooy président daayira bi, ak Serigne Cheikh Sène ak Serigne Ablaye Diouf. Ñu ànd def délégation ci turu sëriñ bi ak turu daayira Safinatul Amaan bépp ak fédération bi, ñu ñëw teewal leen fi ci turu Sëriñ Njaga. Di sant Sëriñ Xaadim yaak Sëriñ Muudu yaak Sëriñ Xaadim, ñu ngi leen di sant ci turu Sëriñ Matar. Di jiital ci cant googu seen kilifa Cheikh Ablaye Mbaye.
Salaamaaleykum yéen mbooloo mi, déglu leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kii di wax kilifa ki waral bis bi la. Da ngeen ànd ak dellu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen déglu naan kafe donc ko doota ànd ak wax ju bari ji. Déglu leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Di gërëm Cheikh Ablaye Mbaye mi nga xay ne mooy kilifa kër gi, di seen mag bu baax a baax ci taxawaayam. Di gërëm sëñ Mbay Ñang, moom moo fi doon def waxtaan wi léegi, Sëriñ Ñang noonu la. Waaw, wax dëgg Yàlla moom dama koy xool ba yàgg sax mu jaaxal ma, ma ne kii nan la xamee Sëriñ Matar te moom xamuma ko, ak li muy wax ci Sëriñ Matar dëggu gi mu dëgg, nga xay ne nun moom la ñu xam. Waaye xëy na nit kuy gëstu xam-xam ak histoire moo mel noonu. Waaye ñu di leen xamal ne moom ak moom di ko xamal ne li mu wax fii ci Sëriñ Matar, loolu rek mooy lu wér, mooy lu nekk. Amuñu luñ ci contre, amuñu luñ ci déng-déng. Lu rafet la, ñoo ngi koy ñaan Yàlla bàyyi ko comme xelam bu baax a baax. Di gërëm sëñ bi jonn maam góor ci bi mu fi jëlee kàddu, li mu fi wax dégg nañ ko, lu rafet la it, ndax lépp luy boole ay doomu aadama rek di ko wax lu rafet la, surtout ment ñi nga xam ne dañoo bokk benn bëgg-bëgg, bokk benn mbir. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi rafetlu ay kàddoom ci turu mboolem njaboot gi. Boo gisee ma di ko wax moom noonu mu ko doon waxee keroog bi ñuy def fédération bi Kéré Mbay, nga xaay ne président d'honneur bi Cheikh Abdou lañ ko defan, mu def moom mu ñëw ca teew ca. Bi mu jëlee kàddu booba man maa ngi toog ak sëriñ bi, la mu seeree ci Sëriñ Njaga loola ci boppam, bépp taalibe boo xaay ni nii de moom yaa ngi aju ci Sëriñ Njaga, nga xaay ne yaa ngi ko ne aslamtu nafsi, jàppan nga ko, mais gën nga kaa jàpp, ndax loolu mooy li am solo. Loolu mooy wàcce sa daraja ci kanam sa kilifa, du la tee am daraja. Maanaam bis ni keroog daf koo yokk daraja, ndax wax ja dafa tegu ci yar, tegu ci teggin, tegu ci kilifteen. Te bu ko neexal rek mën na toog sant gërëm jóg demu yoonam, mais la muy wax daf koo tibbe ca xolam ba gëm ko. Loolee nag muy wax ju sedd, waaye la jiitu loola bu ma ñëwee ba ñuy julli timis, mu jiite timis ja, man ma jóge fa, ñu ne ma kaay wuyu sëriñ bi. Ba ma demee ma wax ko na ko day mbooloo mi de génn nañ, waaye mën nga nekk ba nu julli timis ba noppi, ndax Sëriñ Basiiroo nga fa ak Sëriñ Matar ak Cheikh Abdou. Mu ne ma ah ñëw nañu, mu ne ma mu ne ah def nañ lu rafet de. Bi mu ñëwee li mu jëkkee ñëw, man di béggan naa ci mbooloo mi nii ñu ànd di dox, waaye gën na maa bég ci sama rakk yi ma fekk ci biir mbooloo mi. Loolee mu rafetlu ko lool, sant leen ca gërëm ko, yaakaar naa biral na leen ko ñoom ba dégg ko. Bi mu ci jógee Sëñ Xaadim ñëw defaat lii di am fii bis, ñëw wax ko ko, mu jaral ko mu yebal délégation ñu ñëw ci bis bi. Kon loolu ñoom sëriñ si li leen war ñoom ñoo ngi ca. Léegi nag mu des nun taalibe yi nag, bu fekkee ne am nanu taalibe, nan la ñu war a doxee suñu digganteeg suñuy kilifa, loolu lu ñuy seetaat la. Kon kenn ku nekk war na koo bàyyi xel. Waaye Sëriñ Xaadim, Sëriñ Matar nee na sant na la, gërëm na la bu baax a baax Ci lii nga def di ko defal Cheikh Muxtaar Mbay Kéré, ndax yayoon na bis bu set ak cant, ndax jëf na ko. Boo ko doon defee Touba wala nga di ko defee Kéré Mbay, xëy na dina saf, waaye nag fii la gën a safe, fi ko ñëpp xamee wut ñu di ko fa def. Mbir das koy yaatal ba mu yaatu, ndax nit ku baax das koy waxtaane ba ku bëgg lu baax bu ko déggee dina ca mën a jariñu. Kon nee na sant na la, gërëm na la, mi ngi lay ñaanal ci Yàlla, yonent bi, Serigne Touba. Taxawaay yii ngeen am ngir Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Matar, yal na ngeen ci daje ngërëmal sëriñ bi. Nee na xam na ne bis bi bisama, buñ ko ko defalee moom lañ ko def, buñ ko defutit moo ko war a santaane. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàppale la, jàppale mboolem taalibe yi nekk seen ginnaaw di liggéey te Yàlla, yonent bi, Serigne Touba tax, te bu leen xéewal ba ngeen mën a liggéeyal yonent bi, Serigne Touba. Kàddu yi la ma sëriñ bi waxan, bu ma ñëwee naa ko fi jottali, teewal ko fi, jottali cant gu jógee ci moom jëm si ci Sëñ Xaadim ak Sëriñ Muudu ak mbooleem seen mag muy Cheikh Abdou. Di sant mbooloo mi, di leen xamal ne it nii ngeen def manko góor ak jigéen ñu jàppale ko lu am solo la, ndax nit bu nekkee ci lu baax nga di ko ci fekk, di ko ci jàppale ngir Yàlla, yonent bi, Sëriñ Touba, loolu am na. Te kilifa dañuy wax ne du tuut, kilifa kenn du ko xeeb. Ki la Yàlla booleel, ki la Yàlla booleel, da nga koy fonk, da nga koy jàpp te bañ koo jàppantu te boo ko fooyee, ndax ci ngay mën a ñu jariñu tey ak ëllëg. Ndax Sëñ Mataar mi ñuy wax, fonk kilifa rek moo ko may li mu amoon ak jàpp kilifa. Sunu waajur yi nga xaay ne it ñoo ko fin teewalan ba nëga ni tey ñu nekk fi, ci noonu lan doon doxe: fonk kilifa, nu ngoo liggéey, jaamu Yàlla. Kon nun ñi it bu nu ñëwee nekk fii, yow it nga bokk ci ñi ndaw yi taxawal lii, alhamdulilah rek la ñuy wax. Mu war a nun ñëpp kenn ku ci nekk waran nga dem ci benn ruq, benn barab di fa sant Sëñ Mataar. Lii nag xëy na yow la ko Yàlla jagleel, ndax saa borom moom mooy def li ko neex. Yow la ko jagleel nga jëkk koo taxawal di ko def. Yal na la ci Yàlla may ndam lu kawe sa njort, yaa mbooleem ñi ngi ko àndal. Sëriñ bi daal, Sëñ Xaadim, Sëñ Mataar nee na sant na la, gërëm na la, rafetlu na jitaay bi, ànd na ci yow na mu la ko waxe woon ba nga waaxoo ba ñëw fi moom wax ko ko, mu rafetlu ko te ne la na nga ko yaatal. Yaatal googee it am na ca. Moo tax mu jàpp ñu nanu ni ngeen dem nga teewal ma ca. Xam naa ne sax xëy na war nga caa teew, ndax wax na la ko, waaye dama laa yónni nga teewal ma ca. Boo demee nga fekkal ma fa Machayer ak Mbaar Sarr, ñoom ngeen ànd ngeen teewal ma ca bis ba. Kàddu ya la muy bari bari ak la muy guddi guddi, ni ngeen ma ko santal, gërëmal ma ko ci biir mbooloo mi, te xam ne lii ànd naa ci moom. Lii la sëriñ bi waxan ne naa la ko wax, Sëñ Xaadim. Xam naa lu ci des rek ci man la, man ndaw li xëy na maamatut, waaye sëriñ bi moom sant na la daal, gërëm na la, ànd na ci yow, bég na ci, te mi ngi ñaan Yàlla nga am ci ndam. Barki Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mataar.
Sëñ Tuubaa ne woon na mu jóg jamono bu ngeen di wut sëriñ, wut leen sëriñ bu mat sëriñ. Ñu ne ko nu muy mel? Mu ne yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma tahtal hakinaati. Sëriñ bu mat sëriñ yaraa day gis xafaaya yu nëbb ya, bàyyi nal xal bi ca bëtu xol, zahiratan ak yu feeñ ya, kama yushahidu ma tahtal akinaati, ni muy jàkkaarloog tësa sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ noonu lay def. Sëriñ bu mat sëriñ mooy Sëñ Abdu Mbay Kéré. Ci lëndëm mu wax set ngay jébbalu ci moom. Doo ko wax sa tur, doo ko wax sa turu ndey, doo ko wax sa turu baay. Boo demee ba mu am 6 mois nga dikkaat ci moom, jox ko loxo, mun la diw doomu diw ak diw juddoo barab sàngam, yaa ngi jébbalu ci man waxtu sàngam, ci weer sàngam, at sàngam. Kookoy sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ day am usul, du mer, du gedd. Koo gis def ko ne sa doom, koo gis yaatal ko. Kooku cër bi mu yoroon cëru Yàlla la woon. Sëñ Abdou Mbaye Kéré dong nga daan ñëw moon la Sëriñ Touba léegi jaaran. Sëñ ko delloo laa ci def seere, Moo toogaloon sëñ Saliou Mbacké Louga keroog ba nga xamee ne Abdou Sène am yi am na problème, sëñ Codé Lo lijjanti ko ba mu yegg. Sëriñ bi dane ma wool ma Codé Lo, ma woo Codé Lo mu ñëw, ma ne ko kaay wuyu sëriñ bi, mu dikk gisanteeg sëriñ bi. Keroog ba mu jàkkaarloog sëriñ bi jox ko loxo, sëriñ bi dane ko yaa teewal sëriñ Saliou Mbacké Louga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa lijjanti mbirum Abdou Sène ba mu sotti? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay moon la loo mu soo gis. Mu ne ko lan la? Mu ne ko bir na ma ni musoo gis sëriñ Touba jaaran xaasatan. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko xoolal, mu xool jàkkaarloog sëriñ Touba jaaran. Sëñ Codé Lo ba mu génnee dani ma jàppal bu dëgër keroog àll àndal, ndax dani ma fa ñu sédde doomi sëñ Touba yi fa lañ ko séddee. Kon kooku amoon na cër. Kooku sëñ Abdou Mbaye Kéré. Waane nag dama leen ciy dolli lenn, day dërëm bu daanu si gannuus bokkut ak dërëm bu daanu ci kekk. Dërëm bu daanu ci kekk booy xool di gis mooy sëriñ si fii woote wilaaya te wilaaya wa des, ndax dañ ni fang te yoruñu dara. Waane dërëm bu daanu ci gannus jeex lekk da koy tax a gis, jeex moo la koy tax a gis. Moom la yàlla defoon muy góor guy yaale, moom sëñ Abdou Mbaye Kéré toog ak yow fii dem barsàq lijjanti ji ko. Abdoulaye ma ne ko Mbay, mu ne ma toog fii dem barsàq lijjanti koo xam ne du sob taalibe, sa wóllëre la rek nga liggéey lijjanti ko, fekk ko ci lëj-lëj, ay lëj-lëji biir safara, lëj-lëji mbugal, nga lijjanti ko teg ko fu set fu sell, muy dund lu neex ngir jëmmi Sëriñ Touba. Ci sëñ Abdou Mbaye Kéré rek nga ko gisoon. Nga xam ne luy bëgg a ñëw yàlla xamal nag ko, luy bëgg a xew yàlla xamal nag ko, day gis fu sori mën a faj. Li gën a jafe, gis fu sori ba pare mën a faj, moom la daan def. Mu mel ne wilaayatu yaddum googu nga xam ne moom la sëñ Abdou Mbaye Kéré yoroon, maanaam mi ngi ci ay doomam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da nga gis kilifa goo xam ne wilaaya la ko yàlla jox, mu toog di liggéey li muy liggéey fii, maanaam yàlla tegal ko ndën li mu tiim ko di ko wokas loxo su mbubboom di ko lekk ba mu jeex. Ba bu demee du bàyyil doomam dara. Mu dem ñu defee ni wilaaya wa des na fa, fekk def na ko maafe lekk ko ba mu jeex, ay doomam duñ ko am, mbooloo du leen topp, wala mboolee ma leen di topp dañ leen di mujj di jéppi, duñu am wilaaya, duñu ñaan mu nangu. Moo tax kon njalbeen gi ca mag ña, njalbeen gi yàlla la woon, yàlla la daan doon. Waane boo demee ba càgg ñaareel bi, digg bi digg buur lay doon. Waane boo demee mujj mujj ko, maanaam mujj ko ak bandi lay doon, maanaam noonu lay mujjee. Waane bokkut ak wilaayatu yaddoom nga xam ne da ngay gis ni kii tey doomu sëriñ bi la, waane foo ko gis wallaay la tax nga di ko jox cër doo ko xam, dara ngay damm say oom doo ko xam, ndax xam nga loolu lan la doon, wilaaya lay doon. Wilaayatullaahi bu ko nit ki yoree, boo ko gisee loo màgg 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 màgg, da ngay mel ni say cër dañ koy damm, da ngay complexe, da ngay rus ci moom, da ngay tiit ci moom. Wilaaya boo ko yoree mi ngi mel ne néew bu dellu ci yàlla. Néew da ngeen di ànd di jëflante, ngeen di bokk lekk, di bokk naan, di bokk tëdd, waane bu xasee ba faatu doo yàkkamte lu ñu suuli ko, doo ko ñëwee, doo ñëwee bokk moom néeg bi sax, te yéen a doon bokk di def lépp. Li waral loolu mooy dellu gi mu dellu ci yàlla. Moo tax lu la gën a jege yàlla rek nga ragal ko. Foo ji sëñ Xaadim Mbay ji sëñ Moodu Mbay, wallaay boo leen di jox cër doo ko tey. Sidditu bàyyi gay royaat ci ñoom mooy wilaayatu yuddoom gi, deret lay doon ci ñoom. Waxuma la dara, wen seen mbubb sax ku ko gis warumal ko. Duñu moroom, seeni doom duñu moroom, seeni dàll duñu moroom, seenu lal duñu moroom, seeni soxna duñu moroom. Ñoom ñëpp sëriñ lañu. Mu mel ne sëriñ Touba moo amul moroom. Nañ leen ko kennal, leen di fexe di kennal sëriñ Touba. Kennal gi ñu war a kennal sëriñ Touba mooy koy xool ci jëmm ak nu mu mën a mel, ak nu wilaaya woo mën a mel, ak nu baatin ba mën a mel, nga di ko xool naan ko yaay sëriñ Touba. Wallaay am nga bàkkaar boo xam ne boo fàttoo sëriñ Touba dana fudd sa ndigg, ndax ku dul sëriñ Touba doo sëriñ Touba. Lu waay rëy rëy maqaamaak lu mu rëy daraja, bu ngeen àndoon ci buntu jumaa jee mu foq mbaxaneem summi dàllam, ngeen ànd dugg ci jumaa ji. Kon njaag rekk a fi ne. Kon nañ leen fexe kennal sëriñ Touba. Kennal sëriñ Touba gi moo ëpp doole, te fexe nag yokk suñu ngëm ci sëriñ Touba. Ndax tubaab bi bu lay xare, tubaab bi bu lay daan di xareek yow, di jàppanteeg yow, li muy fexe ba génn ko ci yow mooy sa ngëm. Booy tabax jàkk mën na laa jàppale, mën na laa defal lu ne, waaye li muy fexe di ko rocc ci yow mooy sa ngëm, sa ngëm.
Bu fexee ba yëx-yëxi sa ngëm ba rocc ko rek, ëpp la doole.
Serigne Matar Mbaye, fils de Serigne Ibrahima Mbaye et de Sokhna Khoudia Diop, est né vers 1857 au Cayor. En 1864, à l'âge de 7 ans, il commença ses études coraniques d'abord chez son père, Serigne Ibrahima Mbaye, et chez son grand frère, Serigne Mamor Mbaye, plus connu sous le nom de Serigne Thiel Mbaye. À part l'école paternelle, Serigne Matar a étudié chez beaucoup de maîtres coraniques et de chefs religieux de son temps. Par exemple, il a été chez Serigne Diokan dans le village de Diokan. À Kairé Mbaye, c'est Serigne Ousseynou Kairé. À Pire, c'est Serigne Tafsir Amadou Cissé. C'est Serigne Ibrahima Gueye, un savant réputé de son temps. À Saint-Louis, c'est Serigne As Kamara, pour ne citer que cela. Étant dans la ville de Saint-Louis, c'est Serigne As Kamara, Cheikh Matar voulait poursuivre ses études hors des frontières sénégalaises, en l'occurrence la Mauritanie. Mais Serigne As le lui déconseilla et lui donna 110 enfants pour leur enseignement des sciences coraniques. Serigne Matar Mbaye avait obéi. Mais peu de temps après, il décida tout de même de réaliser son vœu, c'est-à-dire partir en Mauritanie. Mais une fois sur la rive de Saint-Louis, en attendant une pirogue pour la traversée, Serigne Matar entendit une voix mystérieuse trois fois. Je cite: «Matar va rejoindre Khadim Rassoul. Matar va rejoindre Khadim Rassoul. Matar va rejoindre Khadim Rassoul.» Fin de citation. Bon talibé qu'il était, Serigne Matar passa d'abord chez Serigne As pour lui faire part de la nouvelle. Ensuite, c'est son grand frère Serigne Thiel Mbaye, chez qui il a étudié auparavant. Mais si Serigne As ne voyait aucun problème pour que Serigne Matar aille répondre à l'appel de Khadim Rassoul, Serigne Thiel par contre n'arrivait pas à comprendre la décision de son jeune frère, raison pour laquelle il tenta de l'en dissuader. En ces termes, je cite: «Matar, de là où je suis, je peux voir tout ce qui se passe en Mauritanie en temps réel. Et moi, et toi, mon jeune frère, tu es 10 fois plus doué que moi. Par conséquent, tu ne dois pas te ranger derrière personne dans ce pays.» Fin de citation. Serigne Matar alla malgré tout rejoindre Serigne Touba à Mbacké Kadior en compagnie de Serigne Youssoupha Mbow et de Serigne Ali Mabo Kassé. Une fois qu'il a fait son allégeance au Cheikh, ce dernier lui envoya dans la brousse à la recherche d'un bois communément appelé en wolof Silène. Ce jour-là, Khadim Rassoul dira aux talibés la grandeur de Cheikh Matar. Serigne Touba dira, je cite: «L'homme qui vient de sortir est un élu de Dieu. D'ailleurs, à part moi, il ne doit travailler pour personne.» Fin de citation. Serigne Matar n'aura fait que 15 jours dans la demeure de Khadim Rassoul avant que ce dernier ne fasse de lui un cheikh et le libéra. Seulement, sur le chemin de la maison, Serigne Matar a eu 30 talibés. Il commença alors à voyager et à fonder des villages et des écoles coraniques, les Dara. On peut en citer les villages de Darul Akhla, Gawan, Darul Khouri et Kerembay, mais aussi le Dara de Thioro. En 1864, Serigne Touba lui donna un livre qui s'intitule Safinatul Aman, en deux versions, prière et incantation. Livre dont Serigne Matar ne s'est jamais séparé jusqu'à son rappel à Dieu. Seule la première version, c'est la version de Safinatul Aman, contient 20 21 prières que le cheikh doit faire tous les jours, du dimanche au samedi, c'est-à-dire 134 rakas par semaine. Mais Serigne Matar n'en a jamais manqué une seule prière. En 1913, à l'occasion de la première fête de Korité de Serigne Touba après son retour d'exil, tous les talibés étaient venus en masse passer la fête avec lui. Serigne Matar a dirigé la prière de cette Korité sous le ndigal de Serigne Touba Khadim Rassoul, qui lui-même a participé à cette prière. Après le sermon de Cheikh Matar, Serigne Touba dira même que toute personne ayant vu Serigne Matar aura sa demeure au paradis. Serigne Massamba Mbacké, frère de Khadim Rassoul, avait donné pour cette occasion 5000 francs de ce temps et un bout bazin pour magnifier ces paroles de Serigne Touba. Toute la journée de cette fête, Cheikh Matar était envahi par une foule qui s'amplifiait de minute en minute. Mais à un moment donné, Serigne Matar quitta les lieux et la foule pour aller s'occuper de son Safinatul Aman. Sur place, il laissa un de ses talibés du nom de Serigne Makumba Diouf Ndiabi et lui disait ceci. Je cite. Je cite: «Cela fait 33 ans jour pour jour que j'exécute ce ndigal de Serigne Touba et ce n'est ni aujourd'hui, ni demain, ni après-demain que je vais faire le contraire.» Fin de citation. On peut en conclure que Safinatul Aman est la part que Serigne Touba avait réservée à Cheikh Matar Mbaye au sein du mouridisme, raison pour laquelle il s'en est jamais séparé de ce livre. Le lendemain du Gamou de cette même année, alors que Serigne Matar était venu apporter son adieu au Cheikh, Serigne Touba répéta ce qu'il avait dit de ce premier le jour de la Korité. Et les talibés aussi ont fait la même chose, ont eu la même attitude que lors de la Korité, c'est-à-dire l'envahir toute la journée. Ces quelques lignes sur Serigne Matar Mbaye Borom Kéré nous montrent sa place et son importance au sein du mouridisme, mais aussi l'attention Que lui portait Serigne Touba Khadimou Rassoul. C'est la fin de cette première partie. Merci beaucoup.
نبي رسول خير حبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يحلن سيدنا محمد نجي خريب شاكر وساكر جواد كريم بالمكارم يحسن سيدنا محمد نقي تقي صالح ومسلم بصير لمن لله بلا قيوس سيدنا محمد نبي أديب شحياء مهسب نشير لمن بالكفر والشرك يحن سيدنا محمد نشر بلا قس عليم محلم شقي بلا من كلاما يلين نجيب أجيب ناسب وهو ناسك والحامر الناحي لذي الخريب نقيب رقيب مستجيب مستنشب مسيح ملاس وماح ومحسن نسيب حسيب سعتايا مقدم والناس والميزان نعم الممكن نبي لوسن أشيم مبين والمصطفى المختار وهو المحين نبوت قبل البرايا خد جلت له سقي الجد في تين يحسن نجيد مجيد موصل من لا انتهى معالا ومفدالا ومخن ومحل نفالي وإبخائي وفوشي بلانا بكوني خديم المصطفى، بكوني خديم المصطفى تتبين، بكوني خديم المصطفى، بكوني خديم المصطفى، بكوني خديم المصطفى، بكوني خديم المصطفى، بكوني خديم المصطفى تتبين نشأته في شعري والجهر لي بدت بخال الرحمن ستر يعشن نويت رضا الرحمن في خدمة لمن إلى خين وساخ من ليس يسن نفالي سوانا بالنبي لا صدا والشيخ إلى خيلسي يتكانو نال عايد الخار الإدابي فرادا ومسنا أدبر سمالين نفوت بي عرضا عشايده صفت الإسلام خير مخ يمكن نصفتها كلي من الله تعالى وسنته إن شاء ربي وسنته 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 إن شاء ربي وسنته إن شاء ربي أبين نصوت بكوني عبد ربي خديمه والصفا بأم ودار وتنيت ما الاختيار سن بخدمة لخير وراء نعم المخفى المحين لخير وراء لخير وراء لخير وراء نعم المخفى لخير وراء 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 نعم المخافى الوحيان كتبت وكل فارخ صنبه وسركا وقبل سار ربي لسي بيتو تركا كلامي ونياتي وفي لي توجر إلى من كفاني شاء والدرة والسكا كفاني عفيش مانع جنة الإداء ولخاد بابا بمسر المسكا كتبت وقد سك ربي مخاطبا لمن نبو أن كالكلي سانسان دانكا كرمت وفقت الكرة يا خير المرسلين عليك صلاة تيبها أخجل المسكا كسبت جاءنا ورثتنا من عليك سلام حرف يسلاي بنكا كربايا مفتاح أني جلاوتا وخبر لدا سنسات والجهل والإفكا كسبت كما رحمت سلقني جان ومن قبلي خلاص يا خير من فكا كسفت بجا قلبي وكل أميت بفلس من مسكا مسكن أسكا كؤوسك تسخيني بأساب سارة كؤوسك تسخيني بأساب سارة ولي خط فالأجال بر والفلكا كتابك ديني وهو خلي ومونسي هداني بالهادي ونفسي به سكا كتاب كريم من كريم مكرم كفت بالأعداء والسنب وسركا لمولاي حمدي وأني مع الكبلا ولي خاد فالأجال بر والوبلاح له الحمد والشكر لسلن تعالى والواحد المغني لسي كسر الخلا له شكر مني بعد المخاطبا لمن جود لي خادا ما أحجر الأدلى لك سقوى تقديم يا خير سيد الواد الخار رب الورى جل لك الحلم والأحمال والخير كله عليك صلاة الله يا من أرى الأسلاء لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى أنت إمام رسلي قد جاء أنهم تلاقاك في الإسراء والكل خسلا لبس ثياب المجد والفضل والحلا فيك من الأخلاق ما أحجز الكل من الله رب الأرش أبخي صلاتها بتسليمي للمصال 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 للمصطفى للمصطفى مخجل yamin lu baax du baax ba jàll baax, waaye Serigne Touba yow yaa weesu baax. Lu baax du baax ba jàll baax, waaye Serigne Touba yow yaa weesu baax. Lu baax du baax ba jàll baax, waaye Serigne Touba, Serigne Touba yow yaa weesu baax, ndax baax mi yem ci xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Kàddu yi ñu fi yëkkati nag kàddu yi cant rek lay doon ak kàddu yi mbégte, waaye ci loolu ñu ngi ciy jiital sunu sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare Cheikh Abdoulahi ibnu Cheikh Abdoulahi, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu wér-wér, di jottaliwaat ay cant di ko teg ci njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gépp, di ci jiital Serigne Ndiaga Mbaye Kéré. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, sunu mag la, sunu lépp la. Ñu ngi koy siyaare bu baax, gis nañ ay ndawam ak i cantam ak yéppam, gis nañ ko bu baax. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax a baax. Beneen bi ci desit ñu ngi siyaar njabootu Serigne Touba gi fi teew ci suba ba léegi. Buñ ci tuddee njabootu Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman teew nañ fi, njabootu Serigne Moustapha mu Serigne Moustapha Xasaayit mu Serigne Abdoulahi borom tër bi, waa Darou Rahman teew nañ fi, waa kër Serigne Xaadim Awa Ba di waa kër Serigne Mouhamadul Amin Baara teew nañ fi, waa kër Sëñ Mamor Jaara teew nañ fi ci teewaay bu rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waa kër sëñ Babacar Ndiaye Cergaan it teew nañ fi ci teewaay bu rafet, bu bis bi amee bu léegi ñu ngi ñëw ànd kook ñun. Ak njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye ak njabootu sëriñ Thierno Diouf Lambaye, ñoom it boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun bis bi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen dollee sant bu baax a baax. Seex yi Sëriñ Tuubaa yi ku mel ni ñoom ñëpp ñun daal am na amuñu leen njukkal, ñu ngi leen di njukkal bu baax te di leen di ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ak Sëriñ Omar Mbacke mu Daarum Salaam, di sama wëllëre di sama xarit, ñoom it teew nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sëñ Sidi mu sëñ Babacar, njabootu sëriñ bi daal ñëpp teew na. Waa kër sëñ Baye Mbacke jaaxale teew nañ fi, sang yooyu yëpp daal teew nañ fi. Moom naan ne mënuñoo tudd ñëpp sax ndax lott nañ ci tudd gi, waaye sant nañ ñëpp daal te gërëm nañ sang sunu sang yooyu. Ñu ngi leen di siyaar di leen ndokkeel ci bis bi. Yeneen kàddu cant yi ci desit ñoo ngi koy teg ci sunu mag yi di Sëriñ Modou Mbaye, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax te di ko sant, ndax bis bi mën naa waat ne mooma ci gën a sonn, ndax boobu ba léegi ban ko Taxawalee ba léegi bët bi seet ñu ngi ciy defee xalaatam ak i taxawaayam ba léegi ba nii ñu fii ñu ci toll yi ñu ngi koy sant beral cant ak boppam. Beneen gi ci desit di santaat waa kër sëñ Abdoulahi Mbay Kéré gépp, surtout di ci wàllu soxna yi, di soxna Xadi Mbay ak soxna Nday Marème ak seen rakk yi na àndal yépp, ñoom it teew nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ku mel ni maam Say Mbay ak soxna Mbeen ak soxna Musuleek soxna Jaara, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ba ci soxna yu mag yi di waajur yi, ñoom it teew nañ fi. Ku mel ni soxna maam Jaara ak soxna yaa Njang, ñoom ñëpp teew nañ fi. Ñu ngi ak soxna yaa Astu Jóob it teew nañ fi, ñoom ñëpp teew nañ fi ci teewaay bu rafet ci bis bi boobu ba léegi ñu ànd kook ñun. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant. Mel ni ñoom yaa Faatu Géey ak ñoom ñëpp, ku ci teewut it déggante nan tey jot leen nga say cant, ndax ngànt ak tënk day am. Ku ci teewut am nga yéene teew ci, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Yeneen cant yi ci desit dañ koy tegaat ci ñeneen cant yi ci desit ñu ngi koy tegaat ci mbokki dëkkandoo yi xam ne ñu ngi koy dëkk fii ci koñ bi, di ci jiital imam bi ak chef de quartier bi ak mbokki taalibe yi fi dëkk yëpp. Ñu ngi leen di sant sant goo xam ne ni ci suñu xol nañ ko tibbee, ndax bis bi boobu ba léegi dañuy ànd kook ñun, génn dalwaaye kër yi yëpp jox ñu ko, bàyyi ñu ko gan ñi. Te ñun moom ay murit lan, ay Baay Faal lan, ay murit lan, saadeex lan, ay rijaal lan, dañuy yëngu. Waaw, ndax ñu ngi leen di baal wax bu baax a baax ci yëngu yenn yi ak yeneen yi xam ne neexul ñenn ñi, ñu ngi leen ciy jéggalu. Waaye ñu xam ne lépp rek sant sëñ Maxtaar Mbay Keere rek la. Waaye ñu ni sant nan bu baax a baax. Beneen bi ci des ñu ngi sant soxna Kiné Seen mi xam ne biñ ñëwee fii moom nañ fi moo ñu fi dalal, ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko sant, di ko beral cantu boppam ak mbokk yi dëkkandoo mi mu dëkkal fépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Du mën a ñàkk nag ku mel ni soxna Kokot Ba, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax xañ na ne cant gi fekkoon na ko mu sori lool, waaye tey ci bëccëg la jógee ne Maroc daal di ñëw léegi nii lay doo egsi ci minute, daa ñëw rek continuer fii. Kon kooku sama mbir ñor gum ko ñor moo tax mu bàyyi yitte yi nekkoon yëpp ñëw. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam ak rafet ak yéeneem ak pas-pasam, gis nañ ko bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax. Ñi ci feeñee seen yéene daal bëri na lool ci bis bi, am na ci ñoo xam ni sax lott nañ ci man leen a tudd. Waaw, ndax nin ko bëggee waxee lépp lépp mënuñu ko ne waxee ndax jamono bi dafa guddi. Waaye magi taalibe yi fi teew di magi murid yi àndoon ak magi taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, ndax bis bi ba mu tàmbalee bi léegi ñu ngi ñëw ànd kook ñun ak donga yi, di ñu ciy def seen doole ak seen xalaat ak seen lépp. Sant nañ leen ci bu baax a baax. Daanaka ñoom ñoo ko def ak taalibe yi rek, ndax ñun dañ cee ne ci kanam, dañu cee jiital nii rek, waaye amuñ lenn loo xam ne luñ ciy def lan. Lépp woyof na te lépp jàpp ne na, ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, di leen ci sant. Muy nekk côté notaire fi ñu ko daan defee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, sant nañ leen bu baax. Beneen bi ci desit ñi ngi sant sëñ Góora Seen ak sëñ Aydara Ñang, ñoom maa ngi leen di sant bu baax. Tey dañuy samay xarit lool yu ma nangu nag tan sori ci man lool. Li sëñ mu di seede ci Lamine Gueye rek laay seede ci ñoom, dan maa jàpp te sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, te cofeel gi na am ci man dama ko yëg yëg lool. Waaw, ndax ñoom ñi kenn ku ci ne lépp lu ma nekk rek guddeeg bëccëg bàyyi nga si te nekk ci loolu. Li ñu def ci man damay dem ba mujj sax damay am kersa sax yëkkati sama téléphone di leen woo wala ma leen wax dara. Te kenn ku ci ne da nga ba nga kenn ku ne ci ne tudde na ma doom. Waaw, bu dee ne crédit téléphone daanaka du ma jënd crédit, dañuy samay téléphone damay day am crédit fu mu toll rek. Damay dem ba am kersa bi ñu tëj samay crédit si téléphone. Ak laneen ak laneen nag yoo xam ni mënees ñu ko wax, muy ay tabaski yeeg lu mën a doon, dañu ñëw di ko jaayante di ko def nan ko waree. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Tey loolu it am na ci gars yi, waaye ñu ngi santaat bu baax daal. Waaye ñoom daal moom sama cant bopp moom dama leen koy beral. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, tey sàkku ñu ñëpp ñaanal leen. Waaw, sëñ Baara ña ngi taxaw na ci bis bi lool, jàpp na ci bu baax a baax ci wàllu baas yi ak siège yi. Boobu ba léegi mi ngi ko ànd kook ñun di ci sonn bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, ku mel ni ñoom sëñ Mbàkke kan xam ne ñoo jiite waa notaire fii, ñoom it maa ngi am cant goo xam ne maa ngi leen koy beral, ñoom sang ak ñoom ñëpp daal sant nañ leen bu baax di leen gërëm ci taxawaay bu rafet boo xam ne ñoo ngi koy taxaw ak ñun ci bis bi. Ku mel ni sëñ Jibi mi xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ak Baay Faal yi waa jëf jël, ñoom it sant nañ leen. Ñoom Baay Mor ji mi xam ne mooy jëwriñu Baay Faal yi it, ñoom it ñu ngi amuk sant ci moom di ko gërëm, di ñaan suñu borom dolli leen a kàttanal yu matili seen yéene.
Ndax gis nañ taxawaay beeg lépp daal rafet na, waaye sant daal mënta weesu sant, te sant nan. Sant daal def nañ ko ba fa àgg, sant moom àgg moom def nañ ko bu baax a baax. Waaw, sëñ Babacar ñangin maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko nuyu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant te di gis ci taxawaayam bu baax a baax. Sant nañ ko bu baax a baax. Ak sëñ Talla Fall it, moom it njabootam gépp yebal na leen fi ñëw teew fi. Xañ na ne sama nijaay yebal na fi doomam yi, ñu tàmbalee ci Babacar mi muy taawam, ñëw nañ fi teew ànd ak ñoom Xaadim ak Mamor, ñoom ñëpp ànd ak mbokk yi dëkkandoo yëpp, ak soxnaam ñëw teew fi. Moo bëggoon a ñëw teew sax waaye dafa am ngànt. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, ñi am ñi fi teew ñëpp rek sant nañ leen bu baax. Mel ni sëñ Maam Góor Joon nag moo rek yenn gaay yëpp daal, moom daal sant nañ daal. Waaw, sant daal mënta yoo sant, waaye sant nañ ñëpp. Ñi xam ne jóge nañ Tuubaa ak fu waaye mën a jóge daal, na nga yëg ne bu ma mënoon kenn ku ne ma jaar ci turam ak santam, fekk ko fa mu fekk, doole ko njukkal boppam, noonu laa koy def. Mbégte daal mënu weesu mbégte, te bég nan. Ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa faj aajo yëpp yu fi waay indi rek, suñu borom faj ko, saxal ñu ci taalibe gu sax dàkk rek ak Cheikhul Khadim. Sant nañ ñëpp daal, gërëm nañ. Tey di leen ñaanal lépp lu baax rek loo xam ne nit dina toog di ko ñaan rek, ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ko. Waaw, kenn ku ne la ngay toog di ko yëg rek, ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal leen loolu, fajuk aaye saahiran wa baatinan rek. Jërë ngeen jëfati, xayran, jërëjëf seen.